Bismillah, barke borom Tuuba. Épisode numéro 10 ci li wahabis yi di weddi te seen sëriñ si saxal ko. Tey maa ngi waxtaanee nga faatu ñu denc la ci wetu nit ku baax, yóbbu la Tuuba wala ñu yóbbu la Tiwaawan, denc la ca wetu nit ñu baax ña, ñu ràmm la. Ñoom dañ koy weddi naan kenn mënalut kenn dara. Maa ngi ci kitaabu ruux bu Ibnul Xayim, boo demee volume 1 page 404. Waxat zakara Ibnu Abi Dunya haddasani Muhammad Ibnu Musa as-Saix haddasana Abdullah Ibnu Nafi, mu ne xaala maata rajulun min ahlil madinati, am na benn waay bu faatu bokk ci waa Madina. Fa raa rajulun ka annahu min ahli naari, beneen waay gis ko ci gént mu mel ni dafa bokk ci waa safara. Faa tamma li daalika, loolu naqari ko loolu, metti xolam gis gi mu ko gis mu bokk ci waa safara. Fa ma innahu ba'da saabia aw saamina, léegi nag ginnaaw juróom-ñaari fan, une semaine wala juróom-ñetti fan, raahu ka annahu min ahlil jannati, mu gis ko mu mel ni dafa bokk ci waa àjjana. Fa xaala, mu ne ko yow man dama laa gisoon nga bokk ci waa safara. Mu ne ko alam takkun xulta, xanaa nekku woon di wax ne innaka min ahli naari, dangaa bokkoon ci waa safara? Xaala, mu ne ko xat kaana zalika, waaw noonu la demee woon de, illaa annahu dufina maana rajulun min as-salihina, waaye daal amti lu dul dañ ñoo denc, dañ fee denc benn waay boo xam ne ni dafa bokk ci ñu baax ñi, ci nit yàlla yi, dégg nga. Fa yasfaxa fi arbaxina min jiraanihi, kooku daa di ramm, daa di tinu 40 personnes ci suñ dëkkandoo yi, ñun néew yi, yàlla may ko ci 40 personnes muy ramm leen, dégg nga. Fa kuntu ana minhum, te man ci 40 yooyu laa bokk, looloo ma jëlee safara indi ma fii ma nekk, ma bokk ci waa àjjana. Ñu ne ko ah Ibnu Xayim, gone yi dañuy weddi lii de, lu ci Ibnu Taymiya wax? Mu ne ma demal ci ixtidaaw siraatal mustaqim li muxaalafati ashaabil jahim bu Ibnu Taymiya, boo fa demee volume 2 page 255 da nga fekk Ibnu Taymiya am lim doon lim ca yooya noona. Mu ne wa kazalika, bokk na ci yooya, maa yuzkaru minal karamaati, li ñuy tudd ci ay karaama, ay kéemtaan, wa xawaariqul aadaati, ak ay xarbaax, allati tuujadu inda xuboori lanbiyaay wa saalihina, yi nga xam ne dañ koy fekk ci bàmmeeli yónnent yi ak nit ñu baax ñi, misla nuzulil anwaari, lu mel ni ay leer di fa wàcc, wal malaayikati ak malaayka. Ah, Ibnu Taymiya day gis ay malaaka di wàcc ci bàmmeeli nit ñu baax ñi. Xanaa ñu bàyyee leen ko, laaj leen ko rek, dégg nga. Wal malaykati indaha, malaaka yi di wàcc ca bàmmeel yooya, wa tawaqi shayaatini wal bahaimi laha, seytaane yi ak bàyyi may jur gi boo leen dàqoon dañuy daw di sori bàmmeel yooyu ndax leer ga fa nekk ak nit yàlla ya fa tëdd. Wan di faaxi naari xanha, ak moytu sori gu safara di sori foofa, maanaam boo bu ak daay tàkkoon bu dikkee ba ci bàmmeelu nit ñu baax ñi da koy moytu. Waxam man jaawaraxa, waaye tamit ak ña dend ak ñoom mooy seen dëkkandoo ya, nga xam ne denc gi ñu leen fa denc ci nit ñu baax ñi, bu safara doon tàkk sax feu de brousse bu dikkee daf koy soriwaale, daf leen di moytu. Wa shafaati ba'dihim fii jiraanihi minal mawta, ak ramm gu ñenn ci nit ñu baax ñooñu ak yónnent yi di ramm seen dëkkandoo yi nga xam ne dañoo génn àdduna ñu suul leen seen wet. Wastihbaabi lindi faaxi hinda ba'dihim, ak sopp gu ñuy sopp ñu yóbbu fa nit suul ko fa, maanaam ñu jëlee nit fi yóbbu ko Tuubaa suul ko wala Tiwaawoon wala Medina Baay. Ibnu Taymiya nee na dañ koy sopp. Wa xusoolil unsi, ak am goo xam ne ni danga koy am ak wéttal bu ñu la fa suulee. Wa sakinata indaha, ak dal, maanaam paix, jàmm foofee ñu la denc ci nit ñu baax ña. Wa nuzulil azabi, ak wàccug mbugal ci kan bi man istahaanaha, koo xam ne nii da nga koy weddi di ko doyadal comme wahabis yi di ko weddi. Nee na yéen bu ngeen deful ndànk mbugal day wàcc ci yéen. Fa jën su haza, lu mel ni lii, xeet yii, genre yu mel nii, nee na xàqun dëgg la de, waaye nag lay sami maa nahnu fii tey, loolu nekkut sujet bi, dafa am beneen sujet bu mu doon traité. Waaye nee na lii moom fa jën su haza xàqun, lii lu dëgg la, yii nii ma lim fii, waaye tey loolu du sujet bi. Ñu ne ko ah waaye Ibn Taymiya, am na ñoo xam ne nii dañuy weddi nga dem ci bàmmeel ba di fa ñaan say soxla. Mu ne ma wax leen lu gën a garaaw loolu. Wa kazalika, bokk na ci yooyu sax, su'aali ba'dihim li nabi, am na ñoo xam ne dañuy dem ba ci yónent bi naan ko yónent bi may ñu, du ñaan yàlla de. Allahu akbar, ñi ay bokkaale kat dëgg lañ. Aw li ghayrihi, wala keneen ku dul yónent sax, maanaam ay nit ñu baax, min ummatihi, ci bokk ci xeetu yónent bi, xaajatan, nga wax ko sa aajo, fa tuqudaa lahu, ñu fajal la aajo jooja. E way ndaw, dem ba ci nit ku génn àdduna nga koy ñaan mu fajal la sa aajo. Mu ne fa inna haza, loolu mel nii, xat waqa'a kasiran, am na lu dul benn du ñaar, lu bëree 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 bëri, waaye walay sa huwa mimma nahnu fii, loolu du sujet bi tey, daa am leneen lu may waxtaane. Kon yéen wahabis yi nga xam ne da ngeen di weddi rek, dëkke weddi, ndeke seen sëriñ si li ngeen di weddi ñoom ñoo ko njëkk a saxal.
Waaw, lu tax du ngeen teg lii dajji ko ne seen sëriñ si ay bokkaalekat lañ? Ginnaaw mënu leen koo def nag, da ngeen ñu may jàmm. Lu ko mooy jàmm du am ci dëkk bi. Garde leen seeni sëriñ, ñu garde suñuy sëriñ. Ngeen garde seeni téere, ñu garde suñuy téere. Ndax li ngeen di weddi lépp ma ngi ci seen téere yi na fa xus. Maa xalaa da ngeen a jàngut te mën a weddi. Bay na naaw bay na kumal addila wal kutub. Dina metti, dina yàgg te dina tàng. Man damaa gisul kenn ci yéen di ubbi ay téere, ay paas ngeen di def rek di feet. Ñun nag dañuy ubbi téere di défilé di liir, duñ seeni moroom. Jërëjëfe borom Touba.